Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Nu mu mel, nu mu neex, neexoon na.
Aca baax na. Alors Raja, ñoo ngi lay nuyu.
Yow fayuma leen.
La moo tax fayal ñu?
J'ai pas envie.
Pourquoi? Lu la indi fii tey?
Te yow si dañ ma ne Grand Théâtre daa am simb, moo tax ma ne xaamu ñëw.
Moo tax nga simb nii? Ku la simb tey?
Donc tey la anniversaire Viviane bi, 24 ans bu mu doon féete. Donc moo tax tey man ma ñëw.
Alors ñu gis nga pressé, gars yi bëgg la lool, gars yi dañoo bëgg Raja, loo def mu neex Sénégal.
Je sais pas, je sais pas. Ah, dañ ma bëgg ba man sax su ma si wax damay jooy. Ah jooy seytaane. Ah, su ma si wax damay jooy, sama yaram day daw parce que the Senegalese people love me.
D'accord.
Yeah.
Alors nga def benn challenge boo xam ne Sénégal yi bëri dañ koo bëgg, Sénégal dañ ko safoo, mu nekk mu yaa gis ak nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. Inspiration bi foo ko jëlee?
Waaw, inspiration bi dama demoon simb léeg-léeg dama dàq rek inspiration yi ñëw, après ñu daal dugg si ñu.
Noo ko waxee?
Dama ne Iblis wuyu ma, dama lay laaj. Firawna wuyu ma, dama lay laaj. Ku tafu sama xol dama lay laaj wooy.
Réew nga nag lii.
Raja, dafa mel ni tey da nga ñëw si Viviane bi de. Tey naroo lu yomb de si Viviane.
Non, tey Viviane bi 4 heures de temps laa leen may ah.
Déet waay.
Maa ngi def première, deuxième partie ba 25e partie maa koy def.
25e partie nga wax.
ànd ak Firawna sama danseur yi.
Nga ànd ak?
Iblis sama danseur yi, Firawna ak Iblis.
Firawna nga àndal? Ah, kon Raja, tey fii dina neex de.
Fii day yëngu.
Mais lan ngay wax Viviane? Lan ngay wax Viviane?
Happy birthday. Ah. Je souhaite un très bon anniversaire. Waaw, ñu lu bari.
Mu ne mu def 24 ans te démb mu tëggoon, tey mu tëggaat. Gis nga affaire bi nu mu mel. Lan ngay wax si loolu? Mu fees del, macha Allah.
Mu def 63e anniversaire de carrière. Donc yàgg na si aar 63e tel 63e de carrière.
Waaw.
63 ans de carrière.
Waaw.
It is a lot of.
Patara sama yaay ji.
Raja.
Patara ma baby.
Mbokki Parcelle.
Parcelle ngeen daal di jóge ñëw fii.
Waaw.
Nan ngeen dundee li nga xam ne moom moo di 48 heures yi Viviane maye fii? Démb xale yi la daal di maye, tey nag mag yee xew la.
Waaw, mbégte rek, barke Yonent bi. Am tata Viviane moom lu mu def lu baaxul.
Dëgg la.
Bilaay walaay. Moo mun, moo ëpp doole.
Mais yow, ban son Viviane moo la gën a neex?
Kii bi.
Ban?
Nu mu tudd sax?
Ah, nu mu tudd?
Mook Viviane, moo kii doomam bi.
Zeyna.
Waaw.
Xarit.
Waaw, xarit.
Ah, moo lay gaañ.
Xarit booba may gaañ. Damay tëdd ba xaaju guddi di ko déglu.
Ah, di woy xarit.
Sama rêve sax moom la. Bilaay sonori lépp.
Démb ñëwoon nga Grand Théâtre?
Waaw, maa yoon fii.
Mais noo dundee spectacle démb bi?
Dem moom naa fees dell. Fépp ba fees. Bilaay walaay. neex na trop.
Tey Yaakaar nga ne di nga gën a feccaat.
Te damay gën a fecc. Moo tax ma sol bi.
Tëj saison bi.
Bilaay walaay.
Comme école a ngi tijji. Da ngay jànge wala?
Waaw.
D'accord, ban classe nga def?
Seconde.
Seconde. Kon yaa ngi waajal ouverture yi. Yaa ngi defar ba mu baax.
Waaw, bu baax.
Ayca, tur bi naka la?
Kirikou Sénégal, président FIFA, l'homme qui mérite son nom. Je suis là.
Mu ne, mu ne, mu ne.
Je m'appelle Kirikou, président FIFA, l'homme qui mérite son nom, wala Kirikou Sénégal, parce que moom la gars yi xam.
Man kii laa bëgg ndeke yow.
Waaw, maa la dàq bëgg. Yow da nga bëgg.
Mbokki fan Kirikou?
Mbokku Parcelles Assainies unité 10, il habite Parcelles Assainies 1 ba 26. Je suis là.
Tu es là.
Waaw.
En chair et en os.
Oui.
D'accord. Démb concert bi ñëwoon na.
Démb concert bi maa ko wàccee fii, ñu may wër ma daaw.
Ci nan noonu?
Parce que dama ñëwoon fii, am ku ma andi woon ne ma Viviane dafa amoon ay matériel yoo xam ne da ko soxla woon.
Waaw.
Ma gagné si affaire bi, ba ma gagné ba pare, ba ma ñëwee ba fii.
Waaw.
Ma ñëw si kaw gis gars yi di saaf di neex te mën naa saaf.
Waaw.
Ma jël samay dàll, samay matériel tegee ko ne wàcc suuf.
Wa fecc.
Fecc lu
fecc yi neex ya doon naaw bañ koy capté, yow la.
Di ko capté, maa ne nii je suis là, gars yi di ma wër, ma romb leen.
Ngay fecc ba garde yi di la capté, ngay naaw.
La ilaha illallah, te daa am lu ma indiloon Viviane bu pare, am loo xam ne bocc moom laa ko joxoon.
Waaw.
Ki ñu mbàcc gi di ñu njax, loolu gars yi mënuñu ko tëgg.
May ma.
Asiko ma ko bii la xoolal fecc kii bi de.
Dama.
Ki ñu mbàcc gi di ñu njax, ki ñu mbàcc gi di ñu njax, loolu maa kii ñoo ko doon répété. Te am na yeneen Am na yeneen yoo xam ne foog ñu kii
May leen ma ko, may leen ma ko. May ma, kereel ma benn.
Loolu Boucher Ketchup moo ko moom.
Waaw,
Ayca, may ñu.
Ketchup bi.
May ñu
Loolu Ketchup ko moom.
Loolu dama bëgg gars yi invité ñu. Comprendre nga? Parce que man ñëw naa ba foofu.
Ñu ngi ci plateau bi nii, fii ngeen mën.
Mën a wone seen talent fii Seneweb la. Nee naa la fii moom mooy télé bu mag bi. Ayca ni ngi dem, yaa ngi Seneweb, yaa ngi biir Dakar Plus. Ayca demal.
Waaw, mais Dakar Plus. Waa Senelec yéen ma.
Seneweb. Seneweb.
Seneweb.
Web bu ñu Senelec ca courant ba web.
Seneweb. Kaay ma andi leen si wet bi kon.
Ayca demal.
Dëgg du neex.
Demal.
Dama génne woon ki ñu mbàcc gi di ngi nja ki ñu mbàcc gi di ngi nja. Léegi nag ma xam ne gars yi nii ki ñu mbàcc gi di ngi nja. Asiko bi kii bi sabar bi da koy pour mu tëgg ko, ku ay dëgg moo koy mën a tëgg.
Waaw.
Léegi ma xam ne cun bi mooy ñëw te ba cun la àndaale.
Waaw.
Ma génne ko si chorégraphe yu bees tàq yoo xam ne maa kii daa am loo xam ne dañ ko denc, bëgguñu ko yàq.
Waaw.
Bii rek laa si bëgg ngeen jël ko.
Jëlal,
Bëgguma ngeen jël yëpp. Lii kase lii.
Jëlal.
Ñi mbàcc gi ñu mbàcc ñu mbàcc gi ñu nja ñu mbàcc gi ñu nja ñu mbàcc gi ñu mbàcc cër ca ce jeeñ. Am na yeneen, maanaam fii laa ko bëgg mu yemale ko. Fii laa ko bëgg mu yemale ko. Loolu àdduna ñu ngi koy soxla parce que man dama bëgg gars yi bàyyi ñu xel. Comprendre nga, dama nekkoon ci aar bi nag.
Ndeysaan.
Après ma loolu daa amoon li tax.
Yow da ngay jàng.
La ilaha illallah, polyvalent ngi nii, yow yaay xool la neex nga wax ma ko.
Ban classe nga toll nii?
Laay classe, damaa xam classe.
Ah, yow mosoo jàng.
La ilaha illallah, boo xamee classe wax ma.
Classe góor ñi nga bàyyee.
Classe yu diine yi laa bàyyee. Gor ñi.
Di ko kur ñi nga di ko xaw ma kur ñi Xaw ma lu mu doon.
Xoolal. Xoolal, dama bëgg Viviane, dama bëgg gars yi dégg ma Baccum ak Viviane. Baccum moom ku baax la. Maa ngi woon si labelam, ñu ngi may doon jéem a dugal benn contrat boo xam ne man maa ko gagné woon pour di sinabal Baccum.
Ndeysaan.
Parce que man ma doon sinabal ñëw Ibro Naajo ak gars yi bari.
Macha
Mais xam nga rek cat nag kenn mënul wax lépp.
Dëgg la.
Parce que man catama sonal.
Dëgg la, dëgg la.
Te nag gars yi xam ne kii boo ko jàppale day dem ñu xoj ma si suuf duñ ma jàppale.
Cat créel ko dara ndax mu bala.
Waa léegi cat nag dama ko bëgg a créer lu bees tàq. Léegi xool man maay jàppale sama bopp.
Créer ko lu bees ndax mu
Xoolal man maay defar sama bopp lépp te staffu Viviane bi ñu ne dañ maa soxla.
Waaw.
Léegi dama bëgg dem ba foofu toog ak Viviane.
Waaw.
Wax ko lii laa bëgg ak lii.
Léegi yow tontul cat ba pare.
yóbbu waa gën cugu yi nja ñii sax yàq naa seen tur.
Déedéet, boobu dugg na léegi, cat créel ko.
Cat la laa koy créer.
Doo créel way ndax mu bala.
Cat dama naan ko cin bokkul cafin. Loo neex neex nangul mooy sa safarité. Léegi nangu boobu nag laa àndaale benn base boo xamante ne waaw yow ci lakkulu bi, ci lakkulu bi, ci lakkulu bi rek, ci lakkulu bi rek.
Yow looy lakkalu yow?
Non, ñun baa ñu lakkalu.
Ah.
Démarche. Parce que tey dañoo indaale lu bees tax fii. Te dañoo bëgg ba am ba suñ ñëwee.
Waa léegi jaaro bi nga takk moom ci la bokk ci.
Jaaro bi ci la bokk.
Ci lakkalu bi.
Ci lakkalu gi rek.
Donc maanaam seen style la daal.
Waaw, loolu suñu style la, ñoo moom. Barke alxuraan.
Yow da ngay taasu.
Non, man du ma taasu.
Man sa yaram bi di vivre nii daa am lu nekk ci biir.
Waaw, daa am lu nekk ci biir nag. Daa am benn caay-caay bu ndaw bu nekk ci biir rek boo xamante ne si maanaam bu génnul mooy loolu.
Lan moo nekk sa yaram bi? Mooy la.
Waaw, mooy loolu. Waaw, dañ ko war a yee.
Dañ ko gaañ.
Mooy loolu.
Yee ko.
Non, du ma ko yee. Man damay bàyyi ba sama waa ji yeewu rek.
Waaw.
Ma yee la na ci biir.
Très bien, kii man lay déglu. Moo tax mu tuddee mafia bi nii. Barke borom Touba, fii laa la ko waxee, fii laa la ko waxee, maa ngi waaj lu garaaw te ci lakkulu bi dinañ dem ba ay télé di ñuy wër. Te yéen nag laay njëkk a remercier bu ma nee ba ne bërët dinaa leen wër yéen site bii nii. Site Seneweb bii nii bu ma ko jàppee jour boobu dootul wetetu. Ay Seneweb bu ma la jàppee di nga mel ni Aya wala Bimbang.
Ak Dakar Plus.
Dakar Plus. Plus 1 plus 2.
Égal 2. Non, égal 22, 22. Non, nañ ko téye 22 rek, nañ ko téye 22, nañ ko téye
Waaw, kon ci lakkulu bi mënuñu wax lépp nag.
Ayca ñu bàyyi leen ngeen di ko jàll ci salle bi. Moo ngi noonu, ayca mu ngi noonu, xale yaa ngi noonu daal dinañu def seen mën-mën, def nañ seen i mënin, def nañ ambiance, mu ngi noonu, c'est ça le Sénégal. Xam nañu ne talent yi moom nee naa la am pa gaañ. Ñu ngi noonu, ñu ngi gis invité yi, ñu ngi daal di dox, pas invité yi mais les fans de Viviane ñu ngi noonu am classe bay bëgg a dee, def seen toq robe, macha allah. Ñu ngi noonu di photo, bu ñu paree laal seen tapis rouge daal di dox ndànk ñëw wax ci li nga xam ne moom la ñu gisee événement wu tey bi. Donc kaay leen, gannaaw bi ngeen photo ba def sañse nag ba pare, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen ñu jël sañse yi. Ay ca jege si leen ñu jël sañse yi, macha allah, def ngeen ba mu baax, ñëw leen, ah ñëw leen, c'est la famille, c'est la famille, kaay leen feeñ ngeen. Ah man dama laa bëgg, man dama laa bëgg. Viviane dafa bëgg fans yu cekkatee. Ma chérie, nuyu naa la.
Allez fay.
Tur bi naka la?
Fatima.
Fatima, sa robe mbaa xeeboo ko? Tournel ma xool. Da ngay seet lii, lii ëpp na de ah.
Waaw, merci.
Ay ca noo dundee 48 heures Viviane fii ci Grand Théâtre?
Xanaa kontaan ak am mbégte. Macha Allah, ñu kontaan.
Démb ñëwoon nga?
Non, maa ngi doog a ñëw.
Démb yaa ngi ko doon seetaan?
Waaw.
Noo dundee spectacle démb bi?
Macha Allah, Viviane moom. Dañ ko bëgg suñu biir xol moom.
Ndeysaan.
Macha Allah, lépp lu mu def moom ñoo ne.
Da leen di neex.
Waaw, macha Allah.
Tey loo nar?
Ah, xanaa kontaan rek, bëggee rek, seetaan ko, def ambiance rek, yaa ma gën a.
Ban son moo la gën a neex?
Son bi yëpp daal.
Yëpp.
Daal.
Tey daal nga fas yéene baal.
Nii rek.
Kàppar ñi.
Gis nga.
Talon yi mbaa doo ko coqati?
Oui, non, non. Ma kii rek simi rek daawago.
Merci beaucoup, ma chérie. Aïcha, mu ngi noonu, ñu gisaat keneen koo xam ne moom it fan sa Viviane la. Koo xam ne non mais maa ngi ñëw, xam ne fan sa Viviane la. Koo xam ne doomu Viviane la, koo xam ne fan sa club Viviane bi ci la bokk. En tout cas nitu Viviane daal la ngi nii.
Doomu ndeyu Henri Camara.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla, naka mu?
Doomu ndeyu Henri Camara.
Ah yaa, voilà, foofu lañ xamante ne ndax yow.
Waaw, mu ngi noonu.
Match Dakar Sacré-Cœur.
Mu ngi noonu. Aïcha, noo dundee 48 heures yi?
Waaye ça va, 48 heures yi moom vraiment, bu démb bi moom, ku xool image démb yi xam ne moom vraiment gars yi c'est au top quoi. Démb xoolal xale yi dañ fees del. Vraiment c'était cool quoi.
C'était cool.
Démb moom nice.
Tey loo gis?
Parce que xale yi dañ ko namoon quoi.
Dëgg la.
Xale yi dañ namoon genre événement yi mel nii quoi. Te tey Vivi vraiment dafa na leen anniversaire bu neex quoi, vraiment. C'est une première ah.
C'est une première.
C'est une première, macha Allah.
Mais tey lan nga yaakaar ne moom la nar a indi tey?
Lu garaaw sax.
Ah, tu penses?
Lu tey li mooy gën a garaaw lu démb Non, bu tey bee gën a garaaw.
Mais démb fii wàcc na ba zéro. Laay bu waxal waay.
Ba pare tey surprise dañoo bëri.
Mais laay waxal waay.
Énorme de surprise yoo xam ne yu kenn foogewul.
Déedéet.
Tey moom lu garaaw fi am, incha Allah.
Ayca, kon ñu seetaan.
Incha Allah.
Mu ngi noonu, mbokk internet yi, seetaan leen. Ayca laay Henri, merci beaucoup. Mais ani grand bi mu ngi ci jàmm, mu ngi noonu. Ayca, mu ngi noonu ba tey ñu ngi gis li nga xam.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.